Hello and welcome back. Leçon bi nag mooy huitième leçon bi, mooy juróom-ñetteelu leçon bi aju ci Go for English bi. Moom nag mooy ñaareelu leçon bi nga xam ne mooy check ci chapter bi di People, Place and Work, maanaam seet gëstu waaye ci bunt bi nga xam ne nit ñi la ak barab yi ak liggéey bi. Gannaaw ba ñu ci jàngee am ci ñetti leçon yoo xam ne bu njëkk bi jànge woon nañ fa lan barab yi comme school yooyu noonu ba mu jeex duñu ci jaaral. Bu ñaareel bi ñu jànge woon fa no tur yi mu àndoon ak compte bi commencé woon 11 ba 20, muy 11 ba 20, àndoon ak turi nit ñi ñu jàngoon. Bu ñetteel bi ñu jàngoon fa liggéey yi, maanaam métier yi, soldier wala police wala dentist ak farmer yañ fa jànge woon, muy métier yi nga xam ne mooy nit ñi. Kon boo leen boolee mooy people, place and work, muy works muy liggéey wala jobs. Check bi nag mooy tax wala moo lay fàttalil li nga xam ne réere woon nga ko foofu, wala bu fekkee danga ciy tombé nga jéem a demaat ci vidéo yooyu nga xool ko bu baax a baax. Vidéo boo xamante ni gis nga bu nekk rek am na numéro boppam. Donc boo seetaanee benn bi, fekkee da nga nekk gan ci chaîne bi nga bëgg a xam yi weesu, da ngay dugg ci chaîne bi nga xool foofu mu toll. Ndax liir naa benn commentaire, waa ji ne ma da ngaa topp numéro 5 bi, ma ne ko déedéet, da nga naan gisuma ko waaye toppuma ko. Après si laa ko envoyé lien bi. Donc loolu des fois day am, mën nga tombé ci vidéo boo xam ne da ngay jàpp ne bi ko jiitu dañ ko topp wala boobu dafa ñëwagul, fekk da nga duggul ci biir chaîne bi pour nga xool ko bu baax a baax. Il faut ngeen di ko xool waaw. Ok, counting buñ jëlee bi ci kaw muy count, lan la ñu jànge woon ci chapter number 2 bi? Mooy amoon nañ fa count from 11 to 20, maanaam amoon nañu commencé 11 ba 20. Yaa ngi fàttali ko? Yes, boo ko fàttee xaama fàttali la ko sax. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Voilà, loolu mooy 11 ba 20. Loolu moo tax mu commencé ko fii ne counting, count from 11 to 20. Léegi what number is it? What number is it? Comme what is number benn la. What number is it? What is number nangam. Ok, bu ñu jëlee yii nii muy 19 ak 13 wala 20 wala 15 wala 12 wala 18 wala 16 wala 17 wala 11 wala 14. Gis nga ni mu ko jaxasee toppalante wut ko, mais di la wan comme ne ndax yii mën nga ko. Bu fekkee mën nga ko, kon mën naa am yeneen yi des mën nga ko, bu dee sax am na beneen wu des. Ok, loolu kon war naa ko man. Check bi li muy jëriñ mooy ah lii kat war naa ko man. Kon check bu njëkk bi liñ fa jànge woon ci count bi amoon nañ fa 1 ba 10. Bi nga xam ne mooy deuxième check bi lañ fi jàngee, lum ñuy wan mooy kon war nañu comprendre 11 ba 20. Loolu lañ si jublu, 20, 20. Ok, deuxième bi muy naming buildings and places. Waaw, check bi kat war naa ci xamee ne kon chapter bi ni di people, place and work, xam naa nu ñuy waxee tur yooyu, xam naa niñ leen di tuddee seeni tur. Comme bu ma gisee restaurant bu ñu jaayee lekk, ma ne yii this is a restaurant. Ma gisee jullit ñi fi ñu jullee, ma ne yes, it is a mosque. Waaw, bu ma gisee foo xamante ni chrétiens yi wala waaw dañ fay jaamoo Yàlla, ma ne this is a church. Ah, kon xam naa. Bu ma gisee fu ñuy dem di def match football, ma ne ah, this is a stadium, mooy ab stade la. Kon xam naa loolu mooy naming buildings, tabax yi, and places ak barab yi. Tabax yi mooy barab yi rek. Ok, what is it? Ba léegi lii ma xoolaale ko ni mooy what is it. Kon photo yooyu moom la ñu indiwaat fii rek. Number one lan la? What is number one? Number one is the market. Xooloon nañu ko. Number two is a bank fii. Number three is a restaurant. Waaye number four is a hotel. Number five is a shop. Number six is a stadium. Number seven is a school. Number eight is a hospital.
Number nine is a church. Number 10 is a mosque. Ok, ñu wàcc ci suuf. Describe your town. Voilà, bu fekkee xam nañu loolu ba pare kay, léegi kay mën naa wax ma ne when I went to Dakar, ba ma demee Dakar, I saw a stadium, gis naa ab stade. I saw the mosque, I saw the church wala a church. Dégg, describe mooy wane, comme ni ñu ko waxee woon ci leçon bi mujjoon ci li nga xam ne mooy chapter number 1 bi, muy ci photo bi ñu doon jàng. Loolu mooy describe, foofu lañ ko leer la. Describe your town, waneel sa town. Ba léegi kon war nañ koo xam. Ok, léegi in plus name of the town, they is wala they are. In ba pare indi nom bi nga bëgg a wax. Example, in Dakar there is a mosque. In Kaolack there is a stadium. Yes, in Kaolack there is a stadium, but in Kaffrine, is there a stadium? Oh yes, in Kaffrine there is a stadium. I think there is a new stadium. Yes, mooy ndax am na stade. Ah yes, I have seen that. Ok, loolu mooy describe. Boo jàngee noo yooyu, noo mën a waxee nangam de am na nangam wala gis naa ko fa ci anglais. In plus the name of your town, mais nag du name of your town kese de. Bu la neexee tax nga ne the name of the country, comme nga ne in the Gambia wala in Senegal, in French, in United States of America. Dégg nga, in plus ville bi ngay wax tim bu la neexee in Dakar there is. Kon in plus village bi ngay wax, in my village there is. In plus barab bi nga bëgg a wax ak la nga fa bëgg a wane. Yaakaar naa comprendre nga li ma bëgg a wax. Ok, kon in gi day ñëwaale mooy ci biir nangam, boo demee am na nangam. In plus li nga ci bëgg a def, waaye plus name nga ko wax. There is googu li muy tegtale mooy benn mbir nga bëgg a wax, waaye bu dee yu bari they are ngay wax. Bul fàtte tim la ñu jàngoon bu ñuy describe school de classroom. There is a book in my classroom, there is a pen in my classroom, there is a window, ba mu jeex. Bu dee yu bari leen, they are windows, they are five windows, example, they are two doors, example, pour nuñ ko mën a leerale. Loolu mooy njëriñu jàng bi ci li ñu romb, ñu comprendre ko waaye wane ko comme ñu koy teri ci check bii ni. Bu ñu wàccee ci suuf mooy saying your age and asking someone his age. Loolu tamit xam nañ ko. Li ñu leerloon ci age mooy at, at yi, maanaam nit ki ñaata at la am, loolu mooy age. Léegi saying mooy wax, saying your age, wax tim sa at. Yow nga ne man, comme nga ne I am 20 years old, maa ngi am 20 ans, wala I am 17 years old, maa ngi am 17 ans. Kon mën naa ko wax, waaye mën naa xamaale naa ci tim nan lañ koy ji laajee. Mooy lan? How old are you? Ñaata at nga am? How old is Abdou? Abdou moom ñaata at la am? Moom mooy tolloog how old is he? Moom ñaata at la am? How old is Fatou? Fatou moom ñaata at la am? Mooy tolloog how old is she? Moom ñaata at la am? Ah, bu dee ñu bari nag, how old are they? Bu dee ñun, how old are we? Bu dee man, how old am I? Loolu yëpp kon war naa ko comprendre ci leçon bi ñu weesu, mooy ci leçon yi ñu weesu ci people, place and work. Bàyyi xel bu baax nooy gën a demee nag, mën na xaw a gën a difficile si bu fekkente ne leçon bi jiitu bi ngay jàng comprendre ko. Maanaam boo demee ci leçon number 2, mën na xaw a compliqué si yow lool bu fekkee ne jàngoo leçon number 1. Boo demee ci, boo tëbee rek daal ci leçon number 3, mën na xaw a compliqué bu fekkee jàngoo leçon number 2. Gis nga, ndax lu nekk lañ fay expliqué moom romboon nañu ko ci, maanaam ci leçon bi ko jiitu, wala lu gën a bari lu koy gën a leeral romboon nañ ko foofu. Xam nga li may wax ni, bu fekkee ne yaa ngi topp normal ba ñu tàmbalee formation bi ba fii, doo ci am benn problème bu fekkee yaa ngi koy comprendre. Bu fekkee nag commencé woo ko wala commencé woo ci benn bi jiitu, da ngay xaw a am problème pour comprendre ko, ndaxte lu nekk rek dañ say jaar ba pare. Lii moo koy dajale, moo koy résumé. Ok, saying your age. Your age mooy say at. Your age boobu mën naa am nga wax ne man xam naa ne age mooy at, mais yow laa xamul mooy lan.
Fàtte bu ma la bëgg a laaj noo tudd, lan lay wax? What is your name mooy noo tudd. Kon your mooy loo xam ne lu ci topp rek yaa ko moom. Your age mooy sa at. Your town, your country, your friend, your father, your mother, your brother, your sister. Ok, your age mooy say at. And asking ak laaj. Mën nga wax ne man xam naa ask, mais lan mooy asking? Bul ci am benn problème. Xamal ne baat bi mooy laaj ba léegi. Asking, saying your age and asking someone is age mooy ab waay, maanaam atu benn waay, ab waay. Man mën naa wax sama tur, mën naa wax tam atu keneen, sama at. Kon mën naa wax tam atu keneen. Loolu mooy lan? I am 20 years old, am na 20 at. Waaye Modou is 13 years old, Modou moo ngi am 13 at. Gis nga, 13 years old. Kon mën naa wax samay at, mën naa wax tam atu jàmbur. Jàmbur boobu nag bu dee someone, mën a nekk ku góor, mën a nekk ku jigéen, lu mën a nekk mooy someone is age. Koo xam ne xamoo ko, mën ngaa wax turam, wala koo xam ne xam nga ko, maanaam turu benn kii. Kon atu benn waay, atu keneen ku dul man. Ok, léegi bu ñu amee one, two, three fii ñooy say your age, wax sa at, li nga am si at. Waaye ask your partner's age, laaj sa partenaire atam. Comme nga ne ko how old are you? Ask your partner Fanta's age, laaj sa partenaire bi atu Fanta. Mooy li ñuy leeral léegi. Maa ngi jàkkaarloog Moodu, ma ne ko man maa ngi am nangami at, yow ñaata at nga am? Mu tontu ma, ma laaj ko ne ko Fanta moom ñaata at la am? Fanta boobu nag day remplace leneen lu dul Fanta wala keneen ku dul Fanta, mu mën a nekk góor wala mu nekk jigéen. Fanta's age. Kon loolu war naa ko fa ma ne ba léegi. Bu ma rombee loolu, saying someone is job, wax liggéeyu keneen, maanaam ma mën a commentaire si liggéeyu keneen. Ma ne diw de nangam la. Man ba ma waxee ne man docteur la, waaye diw ti moom de dentiste la, moom de baykat la, farmer la, moom lan la, moom de nurse la. Ok, kon mën naa wax samay at, waaye mën naa wax ati keneen, mën naa wax sama liggéey, mën naa wax tim liggéeyu keneen. Mooy saying someone is job. Léegi look at the pictures and say what the people's job are. Xoolal photo yi, waaye nga wax nit ñi ñoom lan la ñuy liggéey. Loolu kat leçon bi weesu, bu fekkente ne leçon number 3 bi ñu amoon ci people and place and work pratique nga ko, doo ci am benn problème. Lii yëpp leeraloon nañ ko fa. Ok, waaye nag jaaraat ci du ko yàq. What is number one? Number one is a farmer. What is number two? Number two is a nurse. What is number three? Number three is a doctor. What is number four? Number four is a soldier. What is number five? Number five is a trader. What is number six? Number six are the students. What is number seven? Number seven is a dentist. Waaye what is number eight? Number eight is a policeman. Yaa ngi fàttaliku? Very good. Waaw, bul ko fàtte. Aha, bul ko fàtte, dégg nga. Look at the pictures and say what people's job are. Xoolal ci photo yi, mais nga wax nag nit ñi seen liggéey lan la. Ah, man de gis naa number one lan la. Hey, number one baykat la. Waa anglais nan lay waxee baykat sax? Yes, farmer. Ah, gi góor la wala jigéen? Bàyyil ma tuddee ko Moodu. Dama naan Moodu is a farmer. Bu doon ni Fatou la, ma ne Fatou is a farmer. Ah, loolu mooy comprendre naa kon li muy jànkoon ci leçon ci école ba. Kon deuxième bi mooy ask your partner what the people's job are, maanaam laaj sa partenaire liggéeyu nit ñi. Exemple am nañ ko démb ci Sen Cours TV bi, comme what does your father do? What does your father do? Sa baay lan lay liggéey? Bu boobaa da nga naan he is a doctor wala he is a soldier wala he is, nga wax li muy wax, li muy def. What does Modou do? Ay, Modou is a teacher. Modou lan lay def? Modou day jàngale. Gis nga. What do you do? Lan ngay def? I am a student, man ab élève la, wala I am a trader, man ab commerçant la. Loolu mooy ask your partner what the people's jobs are. Laaj sa partenaire nit ñi seen liggéey lan la. Am na baat yoo xam ne bul ko fàtte, na la jaral nga noté ko, bind ko, dee ko gis lu bari. Muy baat bi di ask, laaj, ak answer, ak tontu, ak Partner muy sa partenaire. Loolu livre bi lu bari la la mën a dimbale ci pour nga comprendre ko. Moo taxoon timbul fàtte leçon bi ñu ci njëkkoon def ci introduction bi, leeraloon baat yooyu wala yu demee noonu. Gannaaw kii ba ma liiree loolu yëpp, ma ne ah, lii de moom daa mel ni comprendre naa ko, xaw naa bëri de, waaye nag bëri gi nii yow def nañ ci bu nekk leçon benn par benn. Loolu mooy chapter number 2 bi. Ok, gannaaw ba mu amee loolu yëpp ak li ñu leeral fii yëpp, nga xam ne jaaroon nañ ci ba pare, léegi now I can bi moo des. Now I can bi mooy lii nii mu war a ñëw. Bu fekkee mën naa ko, kon chapter number 3 comprendre naa ko, mooy wane ne chapter number 2 comprendre naa ko, mooy wane ne chapter number 3 dinaa ko comprendre, dina ma yomb lool. Mooy bunt bi ci toppaat dina ma yomb bu fekkee mën naa lii. Bu fekkee mënaguma lii nag, ah, leçon yi moom du la xaar, day continuer. Waaye nag yow na nga xam fi ngi ci yem, maanaam na nga xam yow sa niveau fu mu toll ak sa comprehension ak li nga comprendre fi mu toll, nga topp ko benn par benn. Ok, ndax même leçon yëpp bu ñu ko defoon benn yoon ci seen YouTube bi, loolu mënul warul laa mën a tere nga comprendre bu baax a baax. Donc mën nañu jël yenn, maanaam tey du ñu dugal leçon, mais nag leçon yi ni muy duggee tim ak mu ñàkk dugg tim, bu mu la tere nga comprendre, continuer di jàng normal. Pour maa ngi wax loolu ngir ñi nga xamante ni mën ngaa gis wala mën nga gis xëy rek ñu dugal ñetti leçon wala ñaari leçon, parce que li koy waral mooy des fois activité bi moo koy laaj, mooy laaj ñu dugal leçon bi dugalaat ko. Comme ni nga gisee ni des fois day jar ñu pause. Ok, loolu nga bàyyi ko xel. Now I can mooy léegi mën naa. Mën naa lan? Aha, I can count from 11 to 20. Very good. Time moom mën na maa compter ci anglais commencé ci 11 ba ci 20. Waaw, tari ma dégg: 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Very good, you are right. La kon yow mën nga compter loolu, mën naa ko. Ok, now I can, léegi mën naa say names of buildings and places. Buildings and places benn la, mooy tabax yi ak barab yi. Léegi mën naa loo mën wax barab yi, comme ma ne school, école, hospital, hôpital, restaurant, restaurant, stadium, stade, ba mu jeex. Waaw, now I can, léegi mën naa describe my town. They is wala they are. Mën na maa wax, leeral, describe, wane ci sama town. Mën lan? Dakar, there is a stadium. Dakar am na stade. Dakar, they are two restaurants. Dakar de am na ñaari restaurant. Kon wax naa benn muy they is plus li ma bëgg wax, they are plus li ma bëgg wax ci lu bari. Say your age. Léegi mën naa wax now I can mooy léegi mën naa say my age, wax sama at, ñaata at laa am. Comme nan ma ne I am 2 years old, am naa 2 at. I am 3 years old, am naa 3 at. Mr Ba is 4 years old. Mr Ba am na 4 at. Ok, léegi say someone is age mooy wax atu keneen. Nga wax atu keneen. Léegi mën naa ko, mën naa wax samay at, waaye mën naa wax atu keneen. Yes, Ali is 1 year. Ali benn at la am. Fatou is 2 years. Fatou 2 at la am. Abdou is 15 years old. Abdou am na 15 at. Ok, kon maa ngi wax ci atu keneen. Kon say someone is job. Ba léegi wax liggéeyu keneen. Comme ma ne Abdou is a doctor, Fatou is a dentist, is a nurse. Abdou docteur la, Fatou moom itam nurse, mooy infirmière. Waaw, ask someone is job, laaj tim nit na ko lan ngay def. Comme ma ne la what do you do, lan ngay def, wala ma ne la are you a. Xam nga ñaari question yooyu dañoo wute. What do you do mooy lan ngay liggéey. Daa mel ni bu ma naan la are you a, mel ni dama xaw a am information si li ngay def. Are you the doctor wala are you a doctor, ndax yow la docteur bi. Kon dama jël benn moo laaj la ndax yow la wala déet.
Ndax loolu ngay def wala déet. Beneen bi mooy su ma jëlul benn affaire, ma tëb rek laaj la ne la "What do you do?" Lan ngay def? Après nga wax ne ma "I am a doctor" wala "I am a trader, I'm a farmer." Ok, loolu mooy résumé bi, mooy li ñuy wax check bi, seet ba xam mën nañ ko wala mënuñ ko. Practicing, nañu jéemantu. Ma liir ko, nga déglu ko bu baax benn yoon. Counting mooy compter. Very good. Count from 11 to 20. Compter commencé ko 11 ba si 20. Number two, what number is it? Waaw, numéro bi moom lan la? Ma jël benn par benn, xoolal bu baax ci livre bi. 19, 13, 20, 15, 12, 18, 16, 17, 11, 14. Ñu dem. Naming buildings and places. Tuddee wala mën a ture, joxe tur ci tabax yi wala barab yi. What is it? Li nan la? Number one, déglu bu baax, is a market. Number two is a bank. Number three is a restaurant. Number four is a hospital, is a hotel. Number four is a hotel. Number five is a shop. Number six is a stadium. Number seven is a school. Number eight is a hospital. Number nine is a mosque. Number 10 is a church. Okay, describe your town. Ñu dem ci deux bi. Describe your town. Okay, in example, in plus plus li nga bëgg a wax. In Dakar there is a mosque. Dakar am na jàkk. Wala in Dakar there are three restaurants. Ci Dakar am na ñetti restaurant. Ñu wax ci suuf number three bi mooy saying your age and ask someone's age. Wax say at waaye laaj tim nit atam, keneen atam. One, say your age. Comme ma ne I am 20 years old. Am na 20 ans. Ask your partner's age. Laaj sama partenaire atam. Comme ma ne how old are you? Tontu ma ko ci commentaire yi. How old are you? Ok, ask your partner Fanta's age. Yow lay laaj ci commentaire yi. Li nga xam ne la ñu jàngoon ci leçon bi weesu, duma wax ban leçon la, waaye ci chapter bi laa lay wax, mooy people, place and work. Léegi, how old is Fanta? How old is Fanta? Fanta ñaata at la am? Ok, ci classe boobu wala ci leçon boobu jàngoon nañ fa kee ba mu waxee ne man bi ko ticc bi laaja na ko ñaata at nga am, mu waxoon ko ay atam, mu laaj ko jigéen gi ñaata at la am, kooku mooy Fanta. Léegi waxal ma ko ci commentaire yi, ma xool ndax liir nga leçon boobu wala déet. Léegi, how old is Fanta? Dégg nga, laaj naa la ko. Fanta's age mooy ati Fanta yi. Saying someone is job, wax am ko nit liggéeyam mooy keneen. Comme look at the pictures and say what the people's job are. Xoolal ci photo yi nga wax lan la nit ñi di liggéey. Lan mooy seen job? Number one, déglu bu baax. Number one is a farmer. Number two is a nurse. Number three is a doctor. Number four is a soldier. Number five is a trader. Number six are the students. Number seven is a dentist. Number eight is a policeman. Okay, now I can ñëw suuf. Léegi mën naa, now I can count from 11 to 20. Mën naa a compter bàyyee ko benn 11 ba ci 20. Ok, loolu mooy li ñuy wax léegi ci gannaaw. Now I can, léegi mën naa say names of buildings and places. Wax turi tabax yi ak barab yi.
Benn la rek, dégg nga. Now I can, léegi mën naa describe my town, wane sama town. Comme ma ne they is, am na nangam, wala they are, wala am na ay nangam. They are. Now I can, léegi mën naa say my age, wax samay at, joxe ko. Waaye say now I can, léegi mën naa say someone is job, wax liggéeyu keneen. Now I can, léegi mën naa someone ask someone is job, maanaam laaj ci liggéeyu keneen. Loolu mooy li nga xam ne mooy huitième leçon bi aju ci Go for English bi mu nekkoon check bi aju woon ci deuxième chapter bi muy people, place and work. Ngeen àndoon si ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Books in Wolof. Bye bye.